Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax. Seen mbokk Baye Mor Seck, kenn la Sëriñ Tuubaa, moo fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu leeral dunduk Seex Ahmadul Xadim ci téere boobu ñuy wax Safwatu Siira, di siira Xaadimul Xayrul Basar, te Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko dajale bi xawnillahi taala, ngir bëgg murid yëpp ak jullit yëpp jëriñu ci. Yàlla na ko Yàlla nangu te defal ñu ci lu kawe sunu njort ci àdduna ak alaxira ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ci ànd ak seen YouTube boobu nga xam ne moo tudd Sahada TV, di seen bu am solo boo xam ne lépp loo xam ne aju na ci diine ak lislaam ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak mboolem mag ñu baax ñi ne fi nekk, fas naa yéene ànd ak yéen ci leeral liggéey boobu ngir ñëpp jariñu ci. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi xurril mayamin wa man ittabaa siiratuhum ila yawmi ddin. Sunu borom laay sant ca nama yaakaaree ne ca la gën a selle, tey ñaan tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca na mu gën a sellee, tey xamle ne Sëriñ Tuubaa day koo xam ne sunu boroom moo ko def muy yërmaande ci lépp ak ci ñëpp, rawatina ak Sénégal ak i ñoñam ak Tuubaa ak li ko wër, muy koo xam ne njariñ la ci mboolem jullit yi ak yéefar yi, ku ne ak na mu ca mën a jariñoo. Ba tax na ku ne war naa xam ni mu doone sa njariñ ak noo ci jariñoo, te loolu li koy xamle mooy yar ay jaar-jaaram. Waaw, li koy xam ne mooy yar ay jaar-jaaram, ndax ci yër ay jaar-jaaram ci ngay xam mooy kan ak lan moo ko taxoon a jóg ak nan la nekkee yërmaande ci mboolem mbindeef yi ak nan lañ ci mën a jariñoo ci moom. Sëriñ Tuubaa nag bari na lool téere yuy nettali ci moom, waaye yu ci ëpp xaraab la, yenn yi wolof la, waaye njëkk ab ñàkk am nasu, waaye ñàkk ñu ñàkk am nasu daal, ba boo ci bëggoon a xam lu loo doy doo ko man. Sëriñ Muhammadul Abdullahi Alawiyu Ibnu Aliyu taalif na ab téere ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa, moo tudd Al Minahul Miskiya fi Sirratil Mbakkiya. Ci jamono yooyu sëriñ bi la ko taalif. Wax nañu ne sëriñ bi yër na ko, waaye xaraab la, téere boobu xaraab la. Sëriñ Muhammadul Lamin Jóob Dagana taalif na ci téere bu tudd Irwaawu Nadim min asbi hubbil xadim, néew na bu ko gën a jotal, moom it xaraab la. Sëriñ Basiru Mbàkke taalif na ci benn téere bu tudd Minanul Baaxil Xadim fii sirratil Sayxil Xadim, Moom it xaraab la. Ba tey Sëriñ Baara Mbàkke taalif na ci téere boo xam ne xaraab la. Ba tey Sëriñ Muhammadul Mahmuudan Jang taalif na ci téere, taalif na ci ñaari téere. Benn bi mu tudd Naxjul Xawiim fi sirratil Sayxil Xadim, moom it xaraab la. Beneen bi moo tudd Jaar Jaari Borom Tuubaa, moom wolof la. Sëriñ Abdurahmaan Lo mu Sëriñ Moustapha Lo taalif na ci téere bu tudd Asirki Asikral Miawiya di nafsi Sayxil Xadim, boobu xaraab la. Sëriñ Moussa Ka taalif na ci téere boo xam ne Jasaaw Sakoor, Jasaaw Sakooril Atuuf bu sëriñ bi la cay waaye ci wolof. Téere yi ma tudd nag yëpp, ginnaaw bi mu leen yëree ba noppi laa jug. Moom Sëriñ Alaaji Mbàkke mooy wax bi xawlillaahi wa xusni tawfiiqihi, bëgg a dajale téere boo xam ne wolof lay doon ci waxin wu yomb, fas koo yéenee sukkandikoo ci téere yooyu mu tudd léegi, nga xam ne ci lenn taalif yi ci ji ëpp yi ci ëpp, ci yenn taalif yi ci ëpp fekk nañ fa Sëriñ Tuubaa jaxasoo gum lu yàgg, ku ci mel ne Muhammadul Abdullahi Alawi ak Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Muhammadul Lamin Jóob Dagana. Kon yooyu mooy téere yi nga xam ne ci la sukkandiku. Mu ngi ñaan Yàlla sama borom subhaanahu wa taala mu may ma téere bi doon liggéey bu sell ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi. Kon moom mi ngi ñaan téere bi nekk liggéey bu sell ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi, doon loo xam ne da ciy am lu kawe, ci am lu kawe suñ njort ba keroog ñuy tàbbi aljana bi jaaxi Seexal Xadiim. Kon dañuy taxawaanil foofa, ñuy ñaan mbokk yi ñu abonné ci seen bi di Sahada TV ngir mu bokk ci seen yi gën a mag, ci seen yi gën a dëggal te ci taxawaay ci lislaam. Kon dañuy taxaw ne foofu di wax ne bii di ñëwaat, numéro bi nekk numéro 2, incha Allah danañ ñëw ci feeñu sëriñ bi. Ñu taxawandi foofu di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.